Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di balu ñëpp àq, di leen bal àq, surtout ñu fekk ci salle bi. Di ñaan rek képp koo xam ne da nga yor téléphone nga def ko silencieuse wala vibreur, képp kuy wuyu rek mu may ñu dem wuy joo ci biti ndax waxtaan bi rek. Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu soxna Aysa. Ginnaaw bu ñu jiitalee sant borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant borom bi tabaraka wa taala ni ñu ko baaxoo sante moo di wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwaidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa hamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli haalin.
Alhamdulilahi ala kulli haal.
Suma salaatu wassalaam
Summa salaatu wa salaamu
ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
ala sayyidina Muhammadu Rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Aysatu, nu siyaar la ànd ak yow gaaw Abdou Aziz, ñu gaaw dem Makkatul Mukarram ak ñi ci saal bi ñëpp, dem ca Madinatul Munawwar, siyaar Seydina Muhammad Rasulullah
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ca jàkkaam ju tedd jooju nga xam ni ku def 40 julli sa yaram araamal na sawara. Téere yëpp daje nañ ci.
Ndeysaan.
Sala waxin la, waaye ku déplacé ngir moom rek sa yaram araamal na sawara.
Macha allah.
Ku teg tànkam ca min baram ba sa yaram araamal na sawara, nga doo ko teg siyaaraat ko. Yàlla nañ ko Yàlla defalaat, defal ko ñëpp ñu ko bëgg a def.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay seydi wujud alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soo ci jógee ñu dem ba Makkatul Mukarram, daw tawaf kaabaam gu tedd googu nga xam ne Yàlla moo wax ni wa man yatawaffa bihima fa huwa xayrun la. Ñi ko waajal nii Yàlla nañ ci dem ci jàmm te ñëw ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Taxaw maqama Ibrahim, def fa ñaari rakka julli, boo noppee tàllal sa loxo ñaan sa borom. Ñaari rakka suratu Kaafiruun ak suratu Lixlaas. Am na ku ko doon laaj mu yóbbaale ko, boo eggee xam naa dana ko fekk, waaye mu def ko yóbbal. Déplacé wu ci kanam tuuti, même pas 50 mètres, nga naan sam-sam. Yonent bi nee na ma u sam-sam li ma suriba la. Sam-sam benn médicament la boo xam ni Abdou Aziz day faj maladie yëpp. Nee na loo jublu ci naan ko, boo ko naanee Yàlla defal la ko.
Macha allah.
Nga avancé ci kanam def Safa ak Marwa. Yal na Yàlla dolli leer ak ngërëm soxna Hajara ak doomam Ismaahila.
Ismaahila.
Ñooy kuusu bi tax ñu di ko def.
Ndeysaan.
Ku fa dem ku ne yàlla na Yàlla nangul nga def na mu defoon Safa ak Marwa.
Amiin yaa rabbi.
Waxoon naa la Safa turu nit la woon, Marwa turu nit la. Dafa am ñu ca xewoon ca ñoom ñu tudde leen ko. Soo fa jógee nga dellusiwaat ca kër ya, déplacé dem Muna, jaare fa dem ba Arafa. Nga xam ne bi ne ku fa taxaw ku ne sàcc nangu nga. Ku taxawul Arafa aj gi nanguwul.
Retrouvaille.
Wallaay ndeysaan. Fa la yonent Yàlla Aadama gisante woon ba ñu réeroo, bañ leen génne àjjana tasaan leen.
Maam Adama ak ak Awa
War ñu tuddee bisu xamante. Nga jóge fa war faa gonte heure bi juste, jaar Musdalifa, for fa ay xeer 21, ndax ñetti jamra moo am, bu ne set la.
Ndeysaan.
Daal dawaat ñëw fanaan ci Muna, wala nga continuer sax ci guddi gi dem jamra mu noppal la, boo xëyee demaat Kaaba ga.
Macha allah.
Distance bu xëcc la nag loolu.
Ndeysaan.
Suñ jógee Màkka ak li ko wër, réew yi naar yëpp, suñu xarit yi fi nekk ñu ngi leen di siyaara, bàyyiwul kenn nag. Dëkk bu dee suñu xarit yaa nga fa.
Waaw.
Dinu topp di jël ci ñun ay référence. Biir Màkka rek ñoom soxna Nogay mii, ñoom soxna Aysatu, ñoom soxna Jeynaba, yal na Yàlla defal leen tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Moom yaa Seyda la, day dem ba day conférence sax moom soxna Aysatu moom.
Ndeysaan.
Te nee na maa ngi jege Kaaba gi, waaye yéen lay jële li may waxtaane, du Màkka laa koy jàngee.
Ndeysaan.
Loolu day ak soñu goy li ci noonu. Nga gaaw dem États-Unis d'Amérique, siyaar président, siyaar présidente ak ñi nekk seen ginnaaw ñëpp te nekk suñuy ami. Di leen ndokkeel te di leen ñaanal suñu borom lañu wuti Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbi.
Lañu wuti Yàlla nañ ko am.
Amiin yaa rabbi.
Xéewal yuñ delloo si ci réew mi, waaye Yàlla ko ak wér gunge.
Amiin yaa rabbi.
Ak tal. Te Yàlla may leen ay këyit yu ngeen mën a féexe ba dox seen soxla te am ay liggéey yu baax. Yéen sunu mbokk immigré yi nekk foofu yëpp, ñu ngi leen koy ñaanal ba 50 continent yi jeex, 50 réew yi ak nangam, bàyyiwul kenn, ñu ngi koy siyaare ku mën a doon rek. Ndeysaan, ba ca Mamadou Maram Samb mu baax moom, ndeysaan, xam du fàtte mukk fii borom Pastef bi te yaayam ju baax jooju fexe ba muy américain léegi. Xaw ma sensé na nationalité wala sensé gu ko, ndax soxna soos boo ko toppee mu sensé sa nationalité.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal leen wér ak tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Borom imam ju mag ji, yow nga ne imam la léegi soxna si.
Ndeysaan, lu mën a nekk la.
Moo taxit Abdou Aziz mënu koo jiite.
Macha Allah.
Ndax daa bari benk ñenk. Yal na Yàlla defal ko jàmm ak tawféex.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Bu ñu jógee Amérique, maa ngi xam waa ju baax ju ñuy wax Mamadou Thiam. Nee na ni may waxee Amérique moo ko neex. Yal na ko Yàlla defal tawféex moom njabootam googu.
Amiin yaa rabbi.
Barakallah Mamadou ak ñëpp ñi nekk foofu nag. Ñu gëj nañ dégg bu baax ñoom soxna Xadi, ñoom xori soxna Awa ak ñu bari ci ñoom, soxna borom ñaan yu bari yi, soxna Mboose Dramé, soxna Mboose gëj nga ko dégg de.
Mbose. Ay at la.
Ah, soxna Mboose, qu'est-ce qu'il y a? Mun ma koo làkk ci anglais nag. Abdou Aziz dina la ko làkk. Xaw ma lu xew daal. Ah. Yàlla defal la jàmm ak tawfeex.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Ba ngeen dellu soit yëpp, surtout nag Gambien yi nekk foofu te bëgg lu baax lool. Daa ngi dem ba Londres. Ah, soxna Ayda ñoom ñu siyaar leen ak ñëpp ñu aju ci ñoom ak borom kër bi ak li ko wër yëpp, réewu Britannique yi, Londrien yi, bàyyiwuma kenn. Ñëw Europe, Union bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Foofu xarit nekk mbaa wulare rek, duñ tëdd ta xalaatuñ la, duñ xëy ta xalaatuñ la, di wax allahuma jëmee ko ci yéen. Yéen a ngi topp seen bi chaque jour nga gis ko bees. Mun la ndeysaan maa ngi leen di béggee.
Dëgg la.
Yal na Yàlla defal jàmm soxna Xadi yi. Fan yii nag ay Xadi yu bari laa am.
Ndeysaan.
Ñu bëgg lislaam te bëgg diine. Ñu ngi pari ji Abdou Aziz te baax lool.
Macha Allah.
Yal na Yàlla defal leen tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Kon Union européenne bu ñu leen siyaare ba noppi, bàyyiwuñu fenn nag, du Italie, du Espagne, du Belgique, du Bruxelles, du fépp rek ñu ngi leen topp. Dem Canada. Ndeysaan soxna si nee na ma da ngay tudd ñëpp dinu fàtte. Dinaa ko mentionné léegi ci benn fooy teg ko nga xam ne bu ñu ubbeetee rek yéen laa jëkk a jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Waa Canada yi, canadiens yi, góor ak jigéen. Yàlla defal leen tawfeex sutura, Yàlla xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel.
Ndeysaan.
Ah, dem Suisse. Amoon na ku baax ay daba gëj nañ ko dégg. Yaa faat sax def naa foofu la nekk. Moom nag mu ngi noonu. Dëgg dëkk baa neex.
Ndeysaan.
Moo tax neexut la dégg soxna Fat Dieng encore Suisse. Ak ñu bari ci ñoom. Ndeysaan. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex sutura.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, amitié dafa neex loolu Abdou Aziz. Kon boobu la nit di wax dama laa sopp, da nga koy sentir ci moom. Ba pare boole ko effort am. Kenn du yéen. Ñu ñëw ba Afrique gii signaar leen ñoom ñëpp nag fu xarit nekk. Boo koy lim doo doyal. Waaye ku ci ne fa nga nekk ak sa Pastef di seetaan seen Senewcom Média bi, di ci sàkk sa lawraat sa diggante ak sa borom, di ci fi daw sa bopp. Yal na Yàlla nangul ko, nangul nu, defal leen li ngeen bëgg.
Amiin yaa rabbi.
Ajuma rek yaa ngi tuubal fi ay nit. Bi passé diggante bi rek def naa ko fi lu bari. Bëkk démb ak tey ñëpp ci seen bi lañ koy jëlee.
Macha Allah.
Ndeysaan booy xool soxna Ndey Jóob moom te wax ju rëy ji ci Touba, Ndey Jóob yëpp maa ngi leen di siyaare, di leen ñaan am jàmm te am tawfeex te am sutura.
Bi jaay Seydi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Surtout waa Tuubaa yi ak a ñoo baax te bëgg diine te bëgg lislaam, bàyyiwul kenn ci ñoom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Abdou Aziz, ñu ngi siyaar Sénégalais yi yëpp, njiitu réew mi di ko ñaanal ak dal, mu def liggéeyam ba liggéeyam mat, ku topp ci moom mu jox ko. Li wolof di wax xat bañ a damm. Mooy sunu conseil ci ñi jiitu, mooy sunu conseil ci ñi toppee. Réew mi sénégalais sénégalais la ñuy wax, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nooy dem ba tànn kenn ci dogalu Yàlla ni ko kaay jiitu, yoreel nu ko nii, ba wàccee xaar ñu seet kenn ci nun, ndax ku ne mën naa wutu sa morom. Président du diplôme. Quli allahumma malikal mulk tuuti mulka man tasha.
Man tasha.
Bu jotee ci Yàlla moo naan gaa yi kii moo ma neex, donte dafa nekkoon minoritaire, suñu borom fexe ba gaa yi def ko majoritaire.
Biyadihil mulk.
Waaw kay, bi yadihil mulk, loolu tax mu jiitu. Te réew bu eggee ci kenn mënatu koo gañe 100%, ku gañe dañ laa jàppale. Kon du teew ñëpp. Kon nag maa ngi encouragé ñi ci kanam ak ñi ci ginnaaw, jàmm la réew mi. Bu ko deret mukk jox nit, waaye bu ko deret xañ nit. Te it nag ñoom damay dégg ñu tudd baatu démocratie. Ñi nga xam ne dañ ko recopier ci ñoom, su dee dëgg la, muy Amérique, France ak ñu mel noonu, fi ne werenteetuñu ci ay mandat. Ku ne xam nga ni fii laa war a tàmbali, fii laa yem.
Waaw.
Ah, boo góorgóorloo ba sa benn jeex ñu jox la beneen, boo koy jub doo wax sax nu ma war a def.
Déedéet.
Ñun Afrique ñoo fi daje, kañ nga ciy génn, kañ nga ma koy jox. Yàlla nañ dem ba mat googu dugg ci nun, ngor gi ak série gi, jàmm ni ñooy. Te loolu dafa neex Yàlla. Xulil xaq walaw ala nafsika. Te gis maa ngi lay wax, boo bëggee Yàlla dóor la martu, na nga ko trahir. Abdou Aziz, gis nga ñun ñii ci suuf, li wax lu dul dëgg di garaaw garaaw garaaw, buñ ko doon def Yàlla mën na noo baal. Waaye ki jiitu ñëpp su waxee lu dul dëgg rek martu bi dal. Yow mën ngaa wax dara léegi ñu jàpp nga génn ci, parce que ni nga jiite bariwul. Waaye ku jiite 14 millions nga xam ne yaa fi ne, waxtu woo juumee suñu borom day considéré yow, parce que dañoo war a dépendre ci yow, yaay royukaay bi. Borom kër njabootam da ko war a roy, borom dëkk njabootam da ko war a roy, chef de maire dëkk waa dëkk dañ ko war a roy, nu mu tuddati gouverneur waa dëkk da ko war a roy, président de la République waa dëkkam da ko war a roy, parce que ku ci ne da nga jiite nangam ci ay personnes yoo xam ne bu ñu demee ba jaaxle ñu ñëw ci yow ne la wax loo wax. Yow mi nga xam ne yaay sunu yaa ñuy gindi nag, boo daanoo ñëpp daanu. Moo tax mën naa la jox benn anecdote rek. Président bii fi bàyyi ko woon te màgget, Yàlla na wér ba ca kanam, du xam nu mu tudd. Nu mu tudd?
Abdoulaye Wade.
Samaam Abdoulaye Wade. Xam nga loolu problème am, maa waxoon waxeet. Ku ne xam na ne safoon na xorom, amoon na sànc yi dul jeex. Li muy magee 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 su fa jaaroon dem ba tey jii comme kenn du xam nu muy toll. Waaye bi nga demee ba yàgg ñëpp yaakaar la, nga ne li ma leen waxoon waxatuma ko, suñu borom day waxoo woon ak ñoom, man nga doon waxal. Kilifa dana xam nga ko dul juum amul, waaye njuumam wërta fes. Boo waxee sa peuple bañ diglu la, la nga lay wax rek def ko, ndax yow la ñuy roy. Kon loolu laay conseillé kuy jiitu ñi ci toppit, bu ñu nungoo wax dëgg rek nangu leen dëgg gi. Ah, bu dëgg amul ci kaw amul ci suuf nag, làmbi golo ku jóg daanu moo fi xew. Golo yaa ko moom, te booba àdduna tukki. Waaw, te ku toog ba noppi nag, mbokk Abdou Aziz ma neewoon na kam da ngay mus sa morom mus. Loolu da la waxoon moom.
Waaw, dëgg la de.
Waaye yow doo nga fas yéene mus bàyyi gis, loolu lay indi problème. Kon loolu mooy li fi nekk. Soxna sa kon nu siyaar ñi saal bi ñëpp, muy sunu gan yu tedd yi fi nekk. Sa turandoo bu baax bi Aïssatou, di ko siyaar bu baax, di la ñaanal nga am jàmm ak tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan siyaar baax soxna Faye Baye Fall, Yaay Fall.
Ndeysaan.
Jàmbaar la bu baax a baax, moom tamit gëm Sëñ Tuubaa, gëm Sëñ Saliou Mbacké.
Macha Allah.
Kenn mënta nat yëg-yëgam. Léegi da maa daaneel ndeysaan ci saal bi moom mii. Xam nga di jógee Dakar ba fii ngir fekk si jataay yi dafa rëy. Te ku ci ne da ngaa woote démb ne damaa fi ma bëgg a fekke si suba.
Ndeysaan.
Loolu beneen mbir la. Day mel ni ñoom yitte biñ ko jox Man dina tax sax ma laxasuwaat. Jox ko beneen yitte.
Ndeysaan.
Ak ñi ngeen àndal ñëpp teew. Di siyaar bu baax a baax soxna si Jaañ ak ñi mu àndal moom tamit. Borom bene soxna Fatou. Kenn du moom.
Ndeysaan.
Ba mu wàcce aéroport da ab saagam la takk ni moom Cees rek. Ila nasru.
Ndeysaan.
Ba tey jii nii. Loolu kenn mënu laa wax nu mu toll.
Ndeysaan.
Kon barakala fiikum. Soxna Aysa di la siyaar bu baax.
Ñu delloo ziar.
Yaa ngi toj réew mi temps yi.
Tooñ rek ngay def.
Barke sëñ Assis.
Waaw, Aziz kay ngay fi indi.
Xaw ma looy laal nag, waaye temps yi moom da ngaa yor secret xanaa.
Bàyyi ma waaye tooñ rek ngay def.
Non, yaa ngi secret moom.
Yaa ma ko jox.
Ah, kon de war ngaa joxe dara kon.
Waaw, dinaa ko joxe kay.
Ah, doy na waar man, waaye kon da ngaa yor bitel boy diw.
Ndeysaan.
Dana Yàlla defal jàmm, defal la wér.
Amiin yaa rabbi.
Si Abdoul Aziz Dabakh, nu ngi lay siyaar baax, di la ñaanal tawfeex ak sutura. Liggéey yu rafet yi nga xam ni commentaire yi kenn mën laa wax lu mu doon.
Déedéet.
Yàlla yóbbu leen ci kanam te may leen wér bi jaay Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aysa, kon ay kàddu gaa ngi salo.
Dañuy nuyu rek, dañuy dem Brésil nuyu ji Ousseynou.
Si.
Ousseynou.
Ousseynou.
Ousseynou, ah, moo nekk Brésil.
Waaw, Ousseynou Ndiaye, Ousseynou Ndiaye. Ousseynou Mbaye.
Ousseynou Mbaye. Démb rek mi ngi may woo ne ma comme Modou Maram nekkatu fi, mi ngi États-Unis. Xanaa di ngeen ma jox
Léegi na jël Moom kenn xajotul ak moom, na jiitu na ko ñëpp topp.
président bi. Jëlal yëpp.
Parce que ña fa nekk moom.
ak ñoom Waaw, ñoom Cheikh Faye ak ñeneen ñi, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Donc bàyyiwuñu kenn, ndax ñoom à chaque fois dañ koy sax bind ci commentaire yi, du ngeen ñu nuyu. Brésil, en Argentine.
Cheikh Faye ñoom, Mamadou Sène ñoom.
Waaw, ñoom ñëpp. Ñoom ñu ngi Argentine. Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp.
ñoom Sele Ndiaye Argentine yi.
Mi ngi noonu, voilà. Ñoom ñooñu ñëpp.
ñoom Mama Sey Brésil ak Argentine.
Mi ngi noonu.
Nu mu tuddati Brésil ak beneen bi.
Ama Sarr.
Waaw, Ama Sarr, waaw.
Voilà.
Ñoom ñëpp noonu.
Ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi foofu.
Diggante Brésil Argentine foofu moom sunu xarit yi fi ne kenn xamul toll, góor ak jigéen nag.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Waaw, tabarkalla.
Voilà, ba Mexique ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Am na mbokk yu fa nekkoon bëgg sax ubbee foofu resto. Naa di nga jokkoo ak ñoom. Soxla woon ay ñaan ñoom tamit.
Incha Allah.
Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñëw fii ci Afrique, comme li sëñ bi di wax, temps bi léeg-léeg moo ñuy ñett ci continent bi yëpp. Mais surtout sëñ bi ci mine yi. Dem Jogo.
Waaw.
Ak Sabodala, ñoom ñëpp, parce que à chaque fois dañuy woote, ñun temps bu nu am yéen lañ koy jox. Donc mu nekk lu am solo. Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp, di wax ñu rek léeg-léeg temps bi moo ñu njett ba duñu mën a tudd kenn. Waaye bu ñu nee mine yi, ne ministère yi rek, tudd nañu lépp. Ñi nga xam ne ñoo toog seeni kër, ñi dawal seeni oto, surtout taximan yi Thiès, xaw ma nag Dakar, mais surtout taximan yi.
Dakar ak Dakar.
Voilà, donc ñu ngi jaajëfal ñëpp, ku dégg ak ku déggul, ñu ngi leen di jaajëfal. Li ngeen di sàkku ci ñun, Yàlla na ngeen ko gis.
Yow borom miin yi, barki dem laa la laaj fii mbell.
Bar.
Faale woo leen.
Sëñ bi nag mbell moom xawma ko.
Mooy gaskati miin yi, mooy or bi ñuy génne ci suuf.
Ah, d'accord.
Jamaa lépp luy génne ci suuf ci xeetu gànjar googu moom tudd mbell.
Ñoom sax laajaat naa leen ko, tontu leen ñu mbell, sëñ bee ko wax nag moo tax.
Li ngeen di gas, Yàlla ngeen ko jot.
Amin yaa rabbi.
Te ngeen jariñoo ko, Sénégal jariñoo ko.
Amin yaa rabbi.
Yéen a tax jigéen ñi di nice.
Wallaay ndeysaan.
Ah, yéen a di takkal or ak jamaa.
Dëgg la de.
Waa Sabodala ah.
Macha Allah. Ok, jërëjëf Abdou Aziz, ñu dem régie ñëw ci première laaj bi.